Xam naa nag di ñëw rek di dugal actualité boo xam ne dëkk bi la concerné, waaye comme ki mu concerné daa doon ko ku ñu xam daanaka ñun ñëpp, mu doon it ku dëkk ci dëkk bi te dëkk bi yitteel ko lool, muy Modou Diaw Diawbe. Mu seq ko ak ñoo xam ne it ay mbokki réew mi lan di waa police, ba ñu jël ko defeere ko. Information yi nga xam ni jot nañ ko nag daf ñuy indil ay laaj ku ca mel ni man, ndax dama jàpp ni maanaam réew mi en tant que agent boo xam ni municipalité bi dafa am liggéey bu mu la jox, la ngay def daanaka police nga ciy jàppale, police la muy nekk yow lay jàppale, maanaam agent de sécurité yépp, force de sécurité, ndax yéen a bokk genn kilifa. Maanaam ñu xam ni dëkk bi, dëkk boo mën a dem, le premier magistrat de la ville, c'est le maire. Maire dëkk bi moo yilif police, muy police municipale wala muy police bi président de la république bu fi doon ñëw sax, maire bi képp moo tolloo ak moom. Bu ñëwee ci dëkk bi, maire bee ko yilif, ci kilifteefam lay ne ba muy génn. Kon kooku ndawam bu amee diggante ak police ci yoo xam ni ay juyoo ci liggéey bi la, jàpp naa ni warta mën a yegg ci di ko defeere, waaw, ak benn rapidité bi, maanaam genn bar gi. Ndax dugguma nag ci fond wu luñ jote information yi nga xam ni moom jot naa ko rek lay mën a wax. Diggante da ngeen a taxaw foo xam ni amuleen compétence su taxaw fa, amuleen compétence su taxaw fa. Ma jàpp ne nag dëkk bi, muy police, muy gendarmerie, il faut mu am lu ñu xam, mooy xajoo yeneen kuréel yi nekk ci dëkk bi tey jote ndigal fu gën a kawe ci ñun fuuf république bi. Ñoom nag ndigalal république la ñuy doxe, waaye république moo nangu bi mu fi indi police yépp ak gendarmerie, mu teg ci ay spécial. Kon dafay am loo xam ne xëy na kenn du ko nangu ci yeneen wàlli réew mi, ndax nag amul geneen wàll ci réew mi goo xam ni ba réew mi jot boppam moom fekk na moom mu moom boppam ba noppi, muy dëkk bi di Touba. Doon titre foncier boo xam ni am na ko lépp 30 at Sénégal doo ko jël indépendance am. Boobu ba nëgë ni nag lu fi ku fi mas a aw ak ñu fi mas a aw, mu am loo xam ni dañ koy waxtaane, république bi di ko nangul dëkk bi di Touba ci cër boo xam ne Yàllaa ko jox sëriñ bi, jox ko dëkkam bi. Kon jàpp naa ne am na yoo xam ne mënees na caa bañ a yegg, waaye nag buy faral di am comme nii mu demee nii ak célérité bi ma gisee, maanaam mu mel ne dañ koo bëgg a yar, wala mu mel ne ñoom daal dafa am doole ju ñuy wane. Kooku man jàpp naa ne yaruñu Modou Diaw Diawbe. Message boobu Modou Diaw Diawbe moomu ko. Message boobu autorité religieuse yu dëkk bii ci sama gis-gis ñoo ko moom. Loolu nag bu yeboo ñu def ci ndànk te bàyyi ko xel. Njëkkul bii nag Daana am jamonoy Macky Sall, daana am booba xuddaama fi ne ñu leen daan wax naan wër leen a sol dàll yi yëg, wër leen a sol tenue bi yëg, wër leen a taxaw fii ba di ci jàppante. Loolu nag moo dellusiwaat nii. Man nag ma jàpp ni ay nit bu ñuy séq mën na noo am ay juuyoo, loolu jaadu na. Ay nit bu ñuy séq mën na noo ami juuyoo, waaye juuyoo yi nag soxlawul nag yegg fenn fi. Maanaam bu bëggee yegg fenn fi rek te yéen ñaar bokku leen kilifa, nga bëgg koo maanaam weñ loxoom rombatle ko ay kilifaam, yow def de joo jëfandikoo sa coobare nam la soobe ci moom, mooy ay kilifaam nga tegut fenn. Bi ci jiitu mooy municipalité bi, ndax moom agent municipal la. Avant mu daan nekk agent municipal, ku daan jot ndigal la di ko liggéey ci kuréel gu ñuy wax xuddaam ak yeneeni kuréel sax nag ci biir dëkk bi, waaye kuréel gu ci nekk am ndigal te lan daan liggéey it am njariñ ci askan wi. Yan daan jëfit doon yoo xam ni police mënu koo jëf wala du ko jëf wala nangu koo jëfe. Waaw, kon jàpp naa ni dañ koo war a waxtaane, waaye nag lii man jàpp naa ni message la de défiance bu leer bu jëm ci autorité dëkk bii. Ñu xam ni li ñuy tudde autorité républicaine ñu ngi ruur ak di défier. Man sama jàngat amul nëbb nëbb, loolu dong la. Soxlawuñu mët joob yoobe, daa am lu ñuy jéem di ko essayer, moo tax ñu doxe nii ñu doxe. Maa ngi ubbi ëtt bi, incha allah ku am xalaatam wax ko ci. Lenn rek ci am solo, ñu xam ne ëttub murit la. Charte bi mooy lépp ñu koy jëfandikoo mën koo wax dëgg gone, waaye teg ko ci ay teggi. Jërë ngeen jëfati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi ñëw ubbi ëtt bi, waaye bala ma koo def di sant rek Serigne Mbacke Mara ak Serigne Moustapha Messere, ndax ñoom ñaar kat ci maire bi la ñuy liggéey te dëkk bii jàpp naa ni ci ñi ko gën a maîtriser lañ bokk. Ci loolu nag, de par leur expérience ci maire bi, waaye avant maire bi it, wax yin wax tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy takk der yi, di wax yu responsable, wax yu war maw, waaye nag di leen rappeler tamit à l'ordre que ñoom dara ya ju ñu mën a am, dëkk bii dëkkub jàmbur la, di sukkandiku ci diine. Attey réew mi nag am na nu mu bindoo, attewul ci diine, waaye am na loo xam ne nañ ko bàyyi xel, ndax ñoom ñii day bëgg a dëggal attey réew mi di ko teg ci attey diine yi. Ku ci faatu doo soxla ministre, doo soxla président, kenn du la jàngal code de procédure pénale. Alxuraan ngay bëgg ku la ko defal. Bu dee jeneen diine nga bokk, ca diine jooju ngay bëgg ku la ca ñaanal. Ñi koy def ay kilifay diine la, kon nañ leen di jox cër. Waaye boo gisee yow sab commandant tóoj mel ni ku gis malaaka, te boo gisee kilifa ak jàmbur man koo traité nu la soob, loolu ay problème lay indi. Te njaboot gi nag benn la. Waaye jëf yii moom maa ngi alerté waat autorité yi, man sama wax amu ci làq-làqal. Ñii seeni pexe bu sottee, maanaam réew mi Touba gii ak Grand Yoff la koy atte ñooy doon benn. Kilifa yi nañ xam ni luñ leen mën a wax ñoom seen bët bi foofee lañ ko teg. Du waxi jaxase, du waxi tàngoor. Man mën naa wax nit ñoom laa bokk. Ni ko sëñ Mbacke Mara waxee sànq, di wax ju responsable, Moustapha Messere waxe ko noonu nii, jox nañ leen bépp cër ndax sunu njaboot lan. Waaye nag ñoom nañu bàyyi xel cër bi ñu leen jox. Nit ki kat boo tegul kilifaam fenn du la teg fenn, te kilifaam mooy diine. Individualisé wu moo di wax ci kilifa diine gi, déedéet, kilifaam mooy diine. Kon ka jot ndigal ci kilifa gi kooka bàyyi ko xel. Rawatina nag nga ñëw jalgati loo xam ni kenn mësu ko gis ci mennum réew. Dama koy répété waat, man xawma ñoom ci yan loi la ñuy basé wu, seen bakkan dong lañ topp. Mais le premier magistrat de la ville Maire Abdou Lahad Ka la. Ñoom ñëpp moo leen boole yilif, ku mu neex ku mu naqari. Waaye may delluwaat di ko yeesalaat, képp kuy kilifa diine ne ci dëkk bii, wala nga di ab taalibe ne ci dëkk bii, te ndonol sëriñ bi ñor la, te dëkk bii sëriñ bi tudde woon ko daara, ndax daara la doon samp di dëkkub diine, njeexital yooyu bu la ñoree na nga xam ni ñii fañ lañ bëgg mooy dajji ko. Seen procédure bu gaaw bi daal moom liñ koy xaar du koy liggéeyal dëkk bi, waaye ñu ngi koy xaar ci agresseur yeeg sàcc seeg jaaykati dorog yeeg jaaykati yàmba yi nekk ci biir dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa sëñ Abo, maa ngi lay ziyaara bu baax. Waaw, xam naa moom yenn saa yi yëf yi metti, yëf yi metti, waaye nag am na loo xam ne bu ñuy naan ñëpp, bu ñuy généraliser, xam nga bu ñu ne police rek dañuy dugal ñëpp ci mel mbuus, te la ci ëpp laay wax, ndax bari na ci ñu ma jaxasoon. Lëj gi yaatu na lool, waaye lu jaaduwut moo mel noonu ci gaaw a fés. Waaye nag ci seen biir danga ca fekk murit saadix, danga ca fekk ñoo xam ne ñoo ëpp pastif sama classe gi lool. Amaana métit wii nga am sax ñoom ñu am ko, waaye danga ko wax ci sa audio bu njëkk ba, fañ ko war a lijjantee du ñoom ñii, ca kaw a kaw la. Mooy dëkk bii ñi ñu fiy indi mu doon ñu ñuy tànn ci jëflante gu maandu ak mën a maslaa. Waaw, loolu da ci am solo lool. Waaw, waaye ñu nit nañuy moytu tuur di tuur sebet mi boole waale ci ceeb bi, ndax dëkk bi it róor mi toll na fi noo xam ne lu ca bari di jëfandikoo xikma joo xam ni Sëriñ Saaliwu waxoon na ko te ñaanoon ko njëkk ay nit ci ñu dikk wax ko xibaar, mun leen sàllaaw de bu ma sañoon ngeen wormaali ko boroom dëkk bi ak turu dëkk bi, ba tax duñ ko yëkkati ji wax ca kaw. Ñooñee nag mënuñoo ñàkk police, dañoo néew sax nag, dañ leen a war a yokk. Waaye formation beeg tànn ñi fiy ñëw daal ci jëflante gu rafet, gu maandu, gu tegu ci ak nite ak sedd boroom dëkk bi dana ci am solo lool. Mu am loo xam ne nag moom des koy wax ca kaw, moom képp kuy takk der ak koo mën a doon, tàmbale ci magistrat, sëñ bi ab yonent sax yónni wuñ ko pour muy ñàkk nit ñi teggin. Fii moom koo jàll baat ak koo mën a doon ak ndombal tànk loo mën a takk mu delloo la ko. War ma nit moo koy may boppam, ndax asgor nag sëñ bi am na loo xam ni kenn du ko nangu kenn. Jàkkaarloog nit jël ay waajuram wax ca la la soob, jàpp ni ab garaat mën na la koo may wala jenn daraja, da ngay nax sa bopp. Boo da nga dajeek ñoo xam ne faatu moo leen koy gënal, delloo la ko te faatu. Ndax nag Yàlla bind doomu aadama, wax ak tedd nga am, wax fam ko teg. Loolu li nit kiy def ci daw bañ nooteel, daf koy jaamoo Yàlla, da ko ci delloo Yàlla njukkal. Kon loolu dafa mat a moytu. Takk der ak boroom ndombal tànk ju mu mën a doon, dafa war a sàmm waxinam ak jëfinam, rawatina waxinam. Wax dafa doy waar. Beneen bi ci des muy autorité yu bees yii ñëw, muy jub jubal jubanti gii ñuy wax, ñun dañoo fekk ci ak njub, te buñ moytuwul lii ñu fi fekk mu leen di engagé, Dana leen yóbbee ñoom politiquement musiba moo xam ne duñ xam fu ñu koy lijjantee. Muy Ousmane Sonko, muy Diomaye, muy gouvernement bu bees bii. Am na loo xam ni kenn, man boog duma ci ànd ak kenn, kenn du ci ànd ak nit. Bañ leen di noot di leen xeex, danoo taxawoon fii la ji ci jaaduwut, ñu lañ nga xam ne jàpp na ni jaaduwut, ñu taxaw fi wax ko, te la ca ëpp ci waa dëkk bi la. Duñ leen jënd nag, maanaam pepp suufu dëkk bi, pepp suufu dëkk bi moo ñu leen gënal ñoom ñëpp boo leen boolee. Kon nañ moytu système yii, ndax mi ngi bëgg a bari di def yoo xam ne jamonoy Macky Sall sax sañuñu ko woon, ndax booba sikk su mën a am bu ko kilifa yi woowee mu maanaam dañ ko du sax sañ ba muy jóg ca kaw ba kilifa yi di ko woo. Waaye nag ñii dugg si bëgg jël politique gu réew mi ñëpp a yem, loolu xam na ni du dëgg, ndax ku ci sa baay def gaaf nga négocier ko, ku ci say waajur wu jigéen def gaaf nga négocier ko. Loolu nan ko bàyyi xel, xeeb xal mu lakk seen dàgg nan ko moytu, ndax lam leen mën a yàqal kenn xamul nuñ toll. Ginnaaw ñoom politique dong nga leen yitteel, waaye du pas-pas. Au moins nan sàmm seen politique boobu yi, ndax am na xeex yoo xam ne moom bis bu jógee maanaam la leen faloon dañuy xëy xëy suba gis loola lépp wàññeeku jàmmaarloo ak ñoom. Kon loolu nañ ko moytu. Alerte la bu may def pour ce régime là. Man nag mën naa koo def, ndax ba may leen di jàppale fii laa doon taxaw di ko wax, waaye du ma ànd ak nit lu dul dëgg de. Bu ma la gisee nga jëm ci mbooy ge, dama naan la fii nga jëm sëñ bi am mbooy la,